من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ci Ruuxul Adab. Jàngoon nañ bayt yi passé, doon jàngale ne taalibe la ko sëriñ bi sant mooy na jël sëriñam teg ko ci kanamam, jeex ci moom lool, bëgg ko lool, fonk ko lool, mu gënal ko lépp, du werante ci lu sëriñ bi wax. Loolu moo koy jariñ. Bu dul loolu, ubbil na seytaane ay porte yu bari yu mën a fëkkee xolam. Su fekkee gëm na ne moom mat na, na bàyyi sëriñ bi kon dem nekk ci mbiru boppam. Waaye bu gëmee ne dafa manqué, sëriñ bi moom ku mat la, na bàyyi sëriñ bi boppam. Mënoo feebar, gëm ne docteur bi xam na li muy def, mu di la faj, nga naan ko du nii, nii la. Soo waa demal faji sa bopp. Comme que xam nga ne mënoo faj sa bopp nag, matoo ba wut sëriñ, bul di dingat sëriñ boobu. Ndax bu fekkoon li sëriñ bi xam yëpp xam nga ko, konoon doo ko topp. Waaye dafa am fu mu la rawee, lim def tam jaaxal la, boole ko si nga xamut, comme nu la ko Yàlla leeralee ci diggante Xadir ak Muusa. Wa ku nekkal ma cheikhi, ànd ak sëriñ bi, dawaa man ci taqoo, tarbaxu, da nga bénéfice. Fexeel saa su nekk rek ngay nekk ak sëriñ bi, bul wuteeg moom. Jàpp fii sëriñ tey, ba ko fa suba nga jàpp fële, te tegoo ko fenn lu may sa bànneexu bakkan, perte rek ci ngay jë, ci ngay dëkk, perte rek ci ngay dëkk. Te sax mbiram zahir mi rek, ñu ngi wax ne boo jëlee nit yóbbu ko ci ab sëriñ muy jàng, gannaaw ga nga jëlee ko fa yóbbuwaat ko ci beneen sëriñ muy jàng foofu, dafay ñàkk barke. Moo tax balaa nga tànn sëriñ bu lay jàngal, na nga ko tànn ba mat sëkk, ba xam ne kii li ma soxlee mu ngi ci moom. Su ko defee nga dem ci moom, taqoog moom ba mu xeebil la boppam, wala ba nga jël fa li nga xam ne moom nga fa war a jël yëpp, nga xam ne boo fay jugee dafay fekk jugee fa jot fa jot, nga door a dem ci keneen. Waaye topp sëriñ ba ci kanam rek nga bokk fa, demaat ci beneen sëriñ bokk fa, demaat ci beneen sëriñ, daf lay xeeñ barke, daf lay xeeñ barke. Ndax xeeb wàllu Yàlla la ak noonoo ko la, la ngay wut ci moom pareegoo séenegoo sax pëndam, nga romb ko fa dem ci keneen, kooku daf lay ñàkk loo barke. Kon boo jàppee sëriñ sax ca pour nga am bénéfice, maanaam nga am maarifatu billah, xam sa borom, am leeru gëm Yàlla, foo nga sax ci njubam sëriñ soosu, sëriñ boobu nga jàpp. Ku nekkal ma cheikh yi, ànd ak sëriñ bi, dawaa man ci taqoo, tarbaxu, da nga bénéfice. Wa ku nekkal muhibban, di aji bëgg sëriñ ba, waamiqan, di aji sopp sëriñ ba, fa tuflixu, kon nga texe. Sëriñ boobu na nga ko bëgg mbëggeel gu amut fu mu yem, na nga ko sopp lool, di ñaan Yàlla muy taal safaraay mbëggeel sa xol saa su nekk jëm ci wàlli sëriñ bi. Soo defee loolu da nga texe. Ndax lan? Al mar'u maa man ahabba, nit ku mu bëgg lay ànd ak. Kon boo tànnee sëriñ ba mu wóor na ne kii ci nit Yàlla yu mat yi la bokk, te sëriñ boobu nga war a tànn, na nga ko bëgg ndax Yàlla yéegee la ci maqaamam. Boo ko bëggee di ko roy, boo yeggut ci maqaamam it Yàlla yéegee la ci. Ndax nee na ñi gëm, bu leen seen njaboot yi toppee ci gëm googu, Yàlla daf leen yéegee ci seeni maqaama bàyyi. Bàyyi ci bàyyi ruux yi nag mooy sëriñ ci, doomi ruux yi mooy taalibe yi. Soo toppee sa yoonu sëriñ di ci góorgóorlu, sa maqaama bu yeggut ci maqaama sëriñ biir, Yàlla dana fa yéege, ndax mooy sa baay. Uduhum li abaayim, ku nekk rek askane ko baayam. Bàyyi yaram yi nag mooy waajur yi, doomi yaram yi mooy doom yi yiñ xam. Waaye bàyyi ruux yi mooy sëriñ yi, doomi ruux yi mooy taalibe yi. Kon na nga bëgg sa sëriñ mbëggeel gu tat, su boobaa nga texe, ndax Yàlla dana la yéegee ci maqaamaam, te nit ku nekk kam bëgg lay ànd ak. Waaye topp sëriñ ne bëggoo ko, koo bëggu danga koo noonoo, koo noonoo te muy wëlli Yàlla, xam nga ne doo Yàlla du la jox dara ci leeram, bal Yàlla daf lay déclarer guerre sax, ndax nee na ku ma noonoo la suma wëlli yu ma déclarer la guerre. Kon taalibe fa mu bëgg sëriñam, topp ci nag, jeex ci, bañ di weccee sëriñ rek, fu nekk mu dem di làmbatu di xool, di jaxase diggante kër yi, kee gën a xam nangam, kee gën a xam nangam, kooku toroxtaane ci la jëm. Amma boo toppee sëriñ nag ba mu wóor la ne mëdët gi nga soxloon ci Yàlla moom nga fa gisut, te muy dëgg, du parparloo du dara, mën nga koo bàyyi seet kooku gën a kawe maqaama, ndax amatoo fa ndollal. Waaye fekk yaa ngi fi am ndollal, boo ko bàyyee ci alkaani nga jëm, waaye jëmoo ci njub. Bi qadri ma tuhibbuhu, kem ni nga bëggee sa sëriñ, tanaalu ngay amee am daadahu ay tëbbam. Fal qawmu, góor Yàlla yi, xaalu wax nañ haada lii, sëriñ bi ni nga ko bëggee rek noonu ngay amee ay tëbbam. Xataa sax jàngalekat ab zahir dana lal dars di jàngal nit, maanaay fasu ci làmmañam, te darsu boobu la gën a man. Ndax lan? Ndax ka muy jàngal xolam setut. Xaali ku ndaw ki léeg-léegi dafay jeexit ci xaali ku mag ki, rawatina xam-xam Yàlla yi nga xam ne ni mooy xam-xam yi gën a foor aju ci jëm Yàlla ja. Kooku soo toppee sëriñ te amoo mbëggeel ci moom, amoo cofeel ci moom, liggéeyaloo ko, fonkoo ko, wala boog mbëggeel ga des, xam-xam ba war a ñëw ci yow dana des comme ni mbëggeel gi dese. Waaye ni nga ko gën a bëggee rek, gën koo xormaal, ci ngay amee ay tëbbam. 5 kilo yi xam Yàlla, 1 kilo mbëggeel ko gën, ndax 1 kilo mbëggeel mën naa jur ay milliards kilo ci xam Yàlla. Waaye xam Yàlla gu àndut ak mbëggeel, rekkeeku rek lay jëmee borom. Iblis xamoon na Yàlla waaye dafa rekkeeku. Kon bëgg sëriñ bi moo gën a foor sax xam Yàlla gi, ndax soo xamee Yàlla te bëggoo sëriñ bi, bu yàggee nga noonoo ko. Soo ko noonoo te mooy sa waasita, loolu lépp ci barkeem nga ko amee, ci moom la ko Yàlla jaarale. Ñàkk xormaal sa sëriñ, loolu dafay waral Yàlla noonoo la, te bul Yàlla noonoo sa xam Yàlla gi lépp dana mujj rekkeeku, nga mel ni ku doon nelaw gént yeewu gisul dara, doo jëriñoo xam Yàlla googu. Xam-xam buy jëriñ, waaye xam-xam bu jëriñul amul benn jëriñ. Xam Yàlla it bay jëriñ mooy boo xam ne ànd naag xormaal nitu Yàlla yëpp. Sëriñ ba nga jëlee loolu nga jox ko cëram, wàccee ko wàcc waayam, fonk ko lool, loolu mooy tax sa xam Yàlla gën a mat, waaye des ci yow, waaye jëriñ la. Kon ni nga bëggee sëriñ bi noonu rek ngay amee ay tëbbam. Loolu la nit Yàlla yi wax. Soo ko bëggut doo am dara. Waaw, mooy bayti, mooy wax ñu jàngoon démb: man laa lahul fanaawu fiina laa yabluxul muna fiina. Koo xam ne ni amut jeex ci ñun, du am mbébétam ci ñun, du am mbébétam ci ñun. Nit nag mën ngaa ñàkk jeex ci moom, am nga ci dura, mën nga ko ñàkk bëgg, am nga ci dura. Waaw, waaye xam-xamam yi doo ci mën a jot, doo ci mën a jot. Boo ko sàccee du la jëriñ dara, du la jëriñ dara. Kon mbëggeel foo mu am. Anfiq, dundaleel, tarifan, alal ju xees ji nga fàggu nii am ko tey, taalidan, alal ju donu mooy ji nga doonu say maam, fi talabi ridaaw, si sàkku ngërmaanem, baadir, gaawal, in ashaara, nem junj na, tosib, kon da nga jot njub. Sa alal ji nga am ni tey, dundale ko ci yoonu sëriñ bi. Waaye alal ji nga xam ne danga ko donnu say maam, dundale ko ci yoonu sëriñ bi.
Te saa yu sëriñ bi junjee rek na nga def, bul xaar ba muy wax nga door a def, waaye buy junj rek moom sëriñ bi defal. Boo xamee ne sëriñ bi lii la bëgg rek, demal defi ko. Ndax alal dafa sax ci xol, ki nga ko jox rek da nga ko bëgg. Moo tax ñu bëgg taalibe di jël alalam di ko jox sëriñam. Koo bëgg da nga ko jox. Xataa Yàlla sax demoon na boo wax saxaaba yi ne su ngeen di waxtaan ak su ngeen di diyaale ak yonent bi, na ngeen fa baalal. Gannaaw ko lañ ko folli, waaye teewut ba léegi ñu ngi ko sopp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi dañ ko doon jox, rawatina ci xare yi. Kon taalibe foo muy jox addiya sëriñam te di liggéeyal sëriñam. Nit Yàlla yi nag dañuy wax ne man istaxdamnaahu qaddamnaahu, kuñ liggéeyloo jiital ko. Soo bëggee nekk njiit seen yoon, nang leen liggéeyal. Soo leen liggéeyalee da nga leen gërëmloo, soo leen gërëmlooyee da nga gërëmloo Yàlla. Ndax ridallaahi fi ridal waalidayni, ngërmaane Yàlla mu ngi ci ngërmaane ñaari waajur yi. Sëriñ waajuru maanaa la. Waaye soo ko joxee da nga ko gërëmloo, soo ko gërëmloo Yàlla di sa xarit. Ndax Yàlla daf ne ku ma noonool sama wali ma déclaré la guerre. Loo ciy déggee, ku ma dégg nga soppal sama waliyu ma sopp la. Loolu rek moom la ñuy déggee ci wax jooju. Cheikh Tidiane daf doon wax ne mandargaay dëggug taalibe mooy joxe alal. Misiri ne ko su fekkee taalibe bi amul alal nag, mu ne ko mu bëgg ki ma bëgg, noonoo ku ma noonoo. Kon foo nga bëgg sëriñ bi, waaye bëgg ñi ko bëgg, ña ko noonoo nga noonoo leen, ndax ay noonu Yàlla lañ, noonoo wuñ ko ci dëgg. Waaye di joxe sa alal. Kon taalibe bi dafa foo mu nangu féete ne moom diw mooy sëriñam, diw mooy sëriñam. Waar di na nga gërëm loo cheikhaka sa sëriñ wala ab kaaka di la jooyloo na la, lakinnahu li fi nekk xad hadaaka jubal na la lil xayri jëm ci lu baax. Sëriñ bi même su la jooyloo xee yow na nga ko gërëm loo, ndax sëriñ bi deful lu mooy xawale la ci yoon bu baax, moo tax mu teg la lu métti loolu. Léegi-léegi sëriñ bëgg yar taalibe, jaarale ko ci yoon woo xam ne xëy na dana métti ci taalibe bi, waaye sëriñ bi jubluwul ci mukk lu mooy jubal taalibe boobu. Loolu rek la ci jublu. Taalibe bi am njub, taalibe bi baax, taalibe bi sell, loolu rek la ci sëriñ bi jublu. Comme que loolu la ci jublu, nang ko gërëm loo. Waar di gërëm loo cheikh ak sa sëriñ wala ab kaaka di la jooyloo na la, lakin noo li fi nekk xad hadaaka jubal na la lil xayri jëmee ci lu baax. Li tax sëriñ di jooyloo taalibe mooy ñaar ñooy daje: bakkan bi nga xam ne ak seytaane bi nga xam ne xiir nit ki ci bànneex ba alak ko la ñuy bëgg. Ruuxu gi nga xam ne la mu bëgg mooy taalibe bi topp Yàlla ba njub. Sëriñ bi xam na ne taalibe bi nuur na ci bakkan, mu teg ko loo xam ne dana rey bakkan boobu, loolu dafay métti ci moom lool. Ko defee taalibe bi loolu dana ko naqari ci xolam, waaye fekk loolu mooy saafara bi gën ci moom. Mel ni rek ku feebar ñu pikir ku mu métti lool, waaye fekk moo koy jox wér-gi-yaram gim soxla. Mel ni rek ku feebar ñu jox koy garab mu weex lool, naqari lool, waaye fekk loolu moo koy jox wér-gi-yaram gim soxla. Wala mel ni rek kuy wut kattan ñu di ko teg entraînement yu diis, waaye loolu moo koy jox doole jëm soxla. Ñaareel kon lay jëriñe dafay métti. Yow it sëriñ bi bu la tegee loo xam ni noonu la mel, fekk lu mu bëgg mooy sa ruuxu wér, Sa ruuxu mën a set, mën a dékkandu leer yi jógee ci xadara Yàlla ba. Na nga gërëm loolu, waaye bu leem ci gërëm loolu, waaye jëlal ngërmaane nga defal ko sa sëriñ boobu. Maanaam na nga defal sa sëriñ ba mu gërëm la, xam ne sëriñ bi dalaa bëgg a jubal. Loolu mun a teg mu métti, soo paree dama jël addiyee teg ci, xam ne dëgg-dëgg kii mooy sa soppi. Waaye bul ko mere, bul fa jaaree dingat ne ah sëriñ bi kat lii nangam ak nangam lu métti lii, kii moom banaa ko, déedéet, bul def loolu. Waaye loolu lépp nag gannaaw boo tànnee sëriñ ba xam kan mooy sa sëriñ. Waxaris na nga xiir alal awqaati ci waxtu yi ay yaxir sin bépp xiir. Wax zar moytul min an tublaa ñu nattoo la balaa a naqsin na topp wàññeeku. Na nga xiir ci waxtu yi bépp xiir, maanaam sa waxtu na nga ci jaamu Yàlla. Arab dafay wax al waxtu ka sayf in lam taqta'u yaqtaak, waxtu comme jaase boo ko daggut mu dagg la. Kon waxtu yi na nga ci xiir jaamu ci sa borom, def ci li Yàlla bëgg. Yàlla daf laa bind pour nga jaamu ko. Waxtu yi nga am guddi la ak bëccëg, boo nelawee guddi yëpp bëccëg yëpp nga caaxaan ko, yow looy jaamu sa borom? Kon fexeel góorgóorlu waxtu yi nga am, nga xam ne boo tuddee sa bàmmeel da nga ngéej am ko pour mën cee liggéey loolu wettali foofu. Fexeel balaa ngay dem ci bàmmeel nga góorgóorlu ci waxtu yooyu liggéey ci lu la jariñ. Fexeel balaa ngay dem sa bàmmeel nga góorgóorlu ci waxtu yooyu liggéey ci lu la jariñ. Démb paase na, suba xamoo lan la, tey gi nga nekk rek moo la mën a jariñ. Yonentu jàngal nañu loolu ci hadis ne jaam dana def lu baax ba digganteem ak aljana lu toll ni xasa bu des ci, mu def lu bon mujjee ko dugg safara. Kon tey gi nga nekk mën naa am 2 minute ci kanam nga war a dee, lu bon loolu boo ko mujjee mën na la alak. Kon topp tool sa tey ji ak lu dem bu baax baax bul ko yëg. Yonentu wax na ne nit ku nekk dafay xëy jaayanteeg bakkanam, benn mu alak ko ba dugal ko safara ci jëf ju bon, wala mu goreel ko ba mu dugg aljana. Loolu loo ci déggee jàngale ne bis bi nga xam ne yow jaam bi yaa ngi xëy, bis boobu ci ngay fexe ba dugg aljana, ci ngay fexe ba dugg safara. Sa démb bul ko xool, suba ñëwagut. Kon bis boo xëy rek xamal ne tey laa mën a dugg aljana wala ma dugg safara. Bu bis boobu jàllee bul ko faare, defaatal noonu ci bis bi ñëw. Kon xiiral ci waxtu yi, màng ci lu baax, ndax nooxi goo nooxi rek am lu wàññeeku sa dund. Bis bu dem am na bis bu wàññeeku sa dund, weer wu dem am na weer wu wàññeeku sa dund, at mu dem at am na at mu wàññeeku sa dund. Kon góorgóorlu, fexe ba defar sa bis. Waaye moytul yéeg ba pare ñu nattoo la nattoo bu wàññeeku, ndax xewal Yàlla néew na fu ko Yàlla di dindee di ko fa delloowaat. Kon xamal xewal gi bay xewal gi di nekk ci yow, nga defit lay yokk xewal gi muy sant Yàlla, waaye bul def safaan ba muy weddi xewal. Xewal gu nekk dafa am lu mu laaj. Xewal ak wilaayatu, nangul Yàlla ak sopp ko ak di ko jaamu, nekk jaamam rek, lu mu bëgg nga nekk ci loolu la laaj. Soo ko defut weddi nga xewal, te ku weddi xewal mbugalam Yàlla rek ci topp. Nattu bu wàññeeku moo dal Iblis. Yàlla jox na ko xewal, mu weddi xewal ga mooy Yàlla, Yàlla natt ko balaa bu rëy bi dal ko, mooy noonu Yàlla bi gën a mag tey ci kaw suuf. Te nu sa maqaama gën a kawe rek lañ la mayoon di wàññeeku. Ku xam Yàlla amatul benn ngant ci di mooy Yàlla nu ko neexee, amut ci ngant. Ku xamut sax mën nañoo wax ne dafa xamut, waaye yow mi xam ba pare fettarlu, yow da ngaa bew rek. Kon na nga fexe ba bul wàññeeku.
Te nu la Yàlla gën a jegelee boppam rek nga gën a tiit, nu la Yàlla gën a jegelee boppam nga gën a tiit. Nit Yàlla yi dañ naan ragal Yàlla. Daan nañ wax ne su ma Yàlla waxoon ne dee ci shahada muy shahid mu ngi ci buntu kër gi, dee kese nag gudul shahada, waaye boo ko defee dugg aljana, mu ngi ci fenêtre bi, mu ne ma tànn dee kese gi di la dee ci shahada moo gën a kawe, ndax xawma su ma rombee fenêtre bi balaa maa yegg ci buntu néeg bi Yàlla mën na faanatu ma murtad wala déet, ba duma yegg ci shahada googu. Kon ñooñu noonu lañu ragale woon Yàlla di moytu. Yàlla may na nit kashfu koo xam ne lu xew mu xam ko, lu yëngatu xam na lu ko waral, lu tax mu xam xaali mbindeef yàpp dara réerul ko ci. Doon tey nit dana ko foogare wane ah man kat li ngeen yëngatu yëpp ak li ngeen dal yëpp Yàlla xamal na ma secret ba, waaye moom Yàlla daf ko nëbbu boppam. Suy lekk bu yëkkatee tibb bi dana loxo lox ba nga yaakaar ne fii lay jaaree génn àdduna ba nga yërëm ko. Buy tubaat noonu, buy sol dàll noonu, buy tëdd noonu, buy simmi yére noonu, jëf ju muy def dana loxo lox lox ba ñëpp yërëm ko, mu door koo def. Ñu laaj ko lu tax, mu ne ndax Yàlla daf ko wuññil secret yëpp waaye nëbb ko yu boppam. Nëbb gim ko nëbb boppam nag dafa yaakaar ne dafa am jëf joo xam ne moo ko nar a alak moom. Jëf jooju nag su ko xamee dana ko moytu, moo tax Yàlla nëbbu ko ay jëfi boppam. Nee na looloo tax Yàlla nëbbu ko ay jëfi boppam. Looloo waral lu muy def rek dafa yaakaar ne jëf jooju mooy jëf ji nga xam ne moo ko war a alak, moo tax muy lox noonu di tiit. Xam nga ne bu doon keneen tey mu poogare woo jëf jooju. Kon doomu aadama toujours dafay war di moytu, di jàpp ne mën naa yàqu, mën naa yàqu, mu fexe di moytu lu ko yàqal. Waaye naagu rek ne baax na parce que am naa lii ak lii, wala boog di wey sama sëriñ nii, kooku ñàkk xam la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd nag saxaabaam ci xare, mu dee, ñu jam ko ci xare mu dee. Yonent ne safara la jëm, ndax dafa am lu mu jël ca màng ma, mooy lañ alal yi ñu gañe ci xeefeer yi, mu jël ci la ñàkk solo ak mbàjj, looloo ko dugal safara. Kon àndoog diw rek du tax nga mucc. Àndoog diw baax na gaa, waaye àndoog diw rek du tax nga mucc. Waaye roy diw nekk ci yoonam, ànd ak bëgg ko, di góorgóorlu sa kemtalaay kàttan, ah tarxiis ya nga tarxiis Yàlla mën na la ko jéggal. Cheikh Tidiane daan na wax ne ku taxaw benn gendeeku perte na lu ëpp 100,000 yoon lam amoon yëpp, ndax jëf joo def Yàlla daf koy ful lu ëpp 100,000 yoon ci la nga njëkkoon a def, la nga amoon. Soo amee dara loo def rek Yàlla lay jël loolu ful ko lu toll ni la nga amoon lépp, lu ci lim bu bari. Moo tax boo perte, boo taxawee benn yoon rek sàggan jëfoo, perte nga lu ëpp la nga amoon lu toll ni 100,000 yoon. Kon doomu aadama bi war naa fexe saa su nekk rek muy moytu di bañ a wàññeeku, waaye di wëttu waxtoom, surtout waxtoom moom nekk, ndax ci lay amee aljana, ci lay duggee sawara. Nit Yàlla yi daan nañu wax ne jëf ju baax Yàlla daf koy yëkkati, comme que Yàlla la jagleel jëf jooju nga def ko ba pare mu yëkkati ko, ñoom dootuñ ko xalaatati, jàpp ne ñoom du seen jëf, ndax Yàlla mi ko dogaloon yëkkati na ko.
Ñoom kon ñoom pare nañ ci. Waaye la ñuy askane seen bopp mooy lu ñaaw, ndax ñu gën a góorgóorlu. Lu ñaaw li mooy lan? Mooy ñoom jàpp nañ ne war nañoo def lu baax, te ba léegi mënaguñoo def lu baax, ndax lu baax lañ def jëfi Yàlla la, du seen jëf. Yàlla ko xéwal Yàlla gu Yàlla feeñal ci ñoom rek, waaye ñoom amuñ ci dara. Te ba mu paree Yàlla yëkkati na ko. Wala amalu saalix yarfa'u, yëkkati na ko. Léegi ñoom lu ñu am dara, te ku war a def te defoo nag, loolu rek lu ñaaw la war a def te defoo. Moo tax foo leen fekk rek ñoom lu ñaaw lépp dañ koy askane seen bopp. Hatta lu ñaaw luñ defut mën nañ ko askane seen bopp, ndax jàpp nañ ne ñàkk def gi ñu ko ñàkk def du seen góorgóorlu bopp, waaye ci xewul Yàlla yi la bokk. Ñàkk def googu bu ko Yàlla jëloon xewal googu rek ñoom dañ koy def. Comme que ñoom nag ñoom ñàkk def gi ñoom du ñoom ñoo def ñàkk def googu, dañu mel ni ku ko def rek. Tax lu ñaaw lu ne dañ koy askane seen bopp, ndax jaaxle giñ jaaxle ci war a liggéeyal Yàlla te mënuñ koo liggéeyal. Xaal boobu dee ko amee, waaye bul yore toujours xaalu kuy puugarewu, kuy ndamu, kuy naagu, kuy doyadi ne sama mbir yëpp baax na dara yàqu, déedéet, bul def loolu. In uridu ila islam astantu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.